Aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di ziar. Ñu ngi fii tey Kaolack Saara, école bu Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, ànd ko ak waa Jamiyat Chaqafiyatul Islam, nekk ci bés bi nga xam ne sëriñ bi moo ci joxe woon ndigal, muy bésu bu fin d'année bi nga xam ne ren ñu ngi ko jàpp le 8 juillet. Ñu toog nag ak Ibrahima Ndaw mu Al Amin, nekk koo xam ne kenn dootu ko présenté Sénégal, wala nga ne kenn dootu ko présenté fenn ci àdduna bi, ndax ay yëngoom daj na fu nekk, ay géew yu bëri mu ngi fay dem, ànd kook taawam bu baax bi di sëñ Babacar, moo nekk borom roge boobu noonu, borom yére bu rafet boobu. Waaye mu ngi dend ak ki nga xam ne mooy Serigne Abdoulaye Ndiaye, nekk fële ca Kër Massar, borom sikkim bu jekki, moom jekki sikkim. Waaw, dinaa dégg léeg-léeg gars yi di ko tooñe, macha Allah. Moom it nekk sëriñ bu mag. Sëñ Ibrahim, ñu ngi lay nuyu di la ziare.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Taqabbalallahu minna wa minkum.
Sëñ Ibrahima, ñëw nga sa kër, nekk jataay boo xam ne jataay boo miin la, waaye nekk jataay boo xam ne boo mën a wax lu bëree bëree bëri la. Ñi lay wax ne bés bi nga doon dund lu jiitu tey, nga doon ko ànd ak kilifa gu baax gi, waaye ngay ñëw at yi ñu weesu yépp fekk suñu borom def coobareem ci moom. Boo dugg see si baas bi, ana lan ngay yëg vers yooyu noonu yëpp nga xam ne traversé nañ ko? Incha Allah, moo nekk suñ premier laajte ak yow.
Mbokk mi, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan ci site bi nga xamante mooy Nurul Huda, di ñaan Yàlla na Yàlla barkeel Nurul Huda. Tur wi mu am, Yàlla na Yàlla leeral ko te jubal ko, mooy Nuur ak Huda. Yàlla na Yàlla boole ñaar yëpp def ko ci site bi. Barke yonent Yàlla Muhammad, ba mujj doon télévision. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di la nuyu yow mi nga xam yaay borom site bi, Cheikh Mouhamadul Amin Sène. Noo ngi lay bëggee bu baax a baax. Laaj nga lu am solo. Ñun ñi di fi daje yëpp, surtout ñu newoon ci dundu góor gi, di dund ak góor gi, di jëflante ak moom. Wax dëgg Yàlla, bu ñu toogee ba heure bii ñu koy def, mu wute ko, suñ ko waxee, suñ ko waxul, kenn ku ne am nga loo yëg nag, wax dëgg Yàlla. Waaye man, Yàlla dafa dogal e boole maag góor gi, boole goo xamante ne nii dafa mel ni ñëpp man maa gën a ñàkk daal. Man loolu la niru ci man, ndax fu ma toog ci mbooloo dama koy wax, dama ne lu ma xam, bayre bu ne ci man, ñaan gu ne ci man, njàng mu ne ci man, lépp Baye Cheikh Ahmad Tidiane Ndao la. Moo tax kon kenn ñàkkul, man maa ñàkk man. Lii laa lay wax. Moo tax bés bi lu mu neex neex rek, musuma ci wuy yëkkati ci ay matu te dugaluma ci biir Baye Cheikh Ahmad Tidiane Ndao. Jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah, laajte bi am na solo. Waaye ba tey mu nekk bés boo xam ne sëriñ bi da cee boole woon mboolee mi tarixa. Ba tey tamit, ban yan kàddu ngay yëkkate jëmale ko ci mbokk réew mi, ci naka lañ war a jàppee tarixa yi ak naka lañ war a doxalee doxin bi nga xam ne buñ ci doxee ànd bi dana gën a rafet te gën a neex, macha Allah.
Xam nga fi ngay xamee ne moom maanaam jogul ngir tarixa yi féewaloo. Xam nga li koy wane, tur bi mu tuddee mahadam bari na ku ci nekk sax, boo ko laajee tur bi du ko xam. Ittihaadu jamiyatu saqafiyatu diiniyatul islamiya la, bennoo boo xamante ne li ko tax a jóg mooy jàng xam-xamu diine l'islam. Képp koo xamante ne da nga yëngu ci diine l'islam, ak foo mën a jokk ak foo mën a ne, réew moo mën a bokk te nga yëngu ci l'islam rek, Baye Cheikh Ahmad Tidiane Ndao soxla na la. Moo tax bi ñu ñëwee, ñun ñëpp ñu bokk daje fii ci daara ji di jàng, Yàlla dafa dogal mu def ci ñun tarbiya boo xamante ne moom sëriñam taalibe Sëriñ Babacar la. Waaye bu dajee ci mbooloo sax buy waxtaan, danga naan kii taalibe Sëriñ Touba la, wala nga ne taalibe keneen la, ndax li muy jël ci ñeneen exemple moo ëpp sax li muy jël ci sëriñam Sëriñ Babacar misaal. Yàlla xam na loolu, wallaay Yàllaa ko may loolu. Mu ne koo xamante ne Yàllaa ko dimbale woon ba tariixa yi, kër gum dem dana yëkkati borom ba nga ne kii rek moo yor Yàlla. Kër gum dem nag la doon dem ba da nga naan yow kii moom kese yor Yàlla. Ba ci nit sax tey, yow bu la gisoon tey fekk la Touba, Baye Modou nii mu ñëw fa tey ci programme fekk la fa, dana la yëkkati maqaama boo xamante ne boo moytuwul Serigne Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér, dina la xëcc sax ci kanamam, ndax danaan kii xaw moon nii la mel. Moom na noonu la ko Yàlla bindee. Moo tax kuy ànd ak moom bëgg sa sëriñ kese di xeeb yeneen sëriñ si. Ah, man de xaw ma ko ci mahat, Xaw ma ko de, wala boog wanuñ ma ko. Su fekkee am na it kuy saboote keneen ku ci ne, man de xaw ma ko, wax dëgg Yàlla, mu ndax mosuma ko cee gis. Nim ñu yaree woon rek, ñëpp ci tànk yooyu leen nekk, waaw.
Macha Allah, loolu moo wér, ndax boo fi ñëwee doo xàmmee murit beeg tijaan bi. Li nga fiy yëg rek mooy lislaam joo xam ne gu set wecc la. Waaye ñu xam Cheikh Ibrahim mu nekkoon koo xam ne dafa nekkoon ci daara ji di joxe ay dars, waaye mu jékki-jékki nekk koo xam ne si ni toujours dañ koy gis ci géew gi ñuy tagge Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana lan moo motivé Ibrahima Ndaw moo Al Amin ba nga xam ne teg na kere bi, waaye nag mu nekk maanaam ci géew bi nga xam ne mooy tagg Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak maanaam tagg Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, njëriñ yi nga xam ne moom moo ci nekk, Cheikh Ibrahim?
Baye Modou Sène, xayaakallah, yàlla na Yàlla dolli sa wér, guddal sa fan. Laaj boobu nga laaj am na solo, waaye dama koy tënk nag, ndax dama koy commencé rek ma ne 2008 laa teggi sama loxo ci kere. Waaye nag ba ma ko teggee ci kere it, teggeekul ci làmmiñ bi. Waaw, maa ngi jàngale bi wasitati matxi nabi, ci ni may jàngalee di tagg yonent bi. Soo ma fekkee sama gàmmu, ñii may àndal xam nañ ci dara. Suñ demee bañ na 2 heures, 3 heures jot na, su fekkee amul benn firikat, man maay doon firikat bi. Lépp lu nit bëgg a xam ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci diina, damay jàngale ba ci biir gàmmu damay taxaw di wax naka la ñuy sangoo sangu farata. Kon man dama jël école ba boole waat ko ci ni may taggee yonent bi. Moo tax su ma gisee koo xam ne day tagg yonent bi rek def ko carrément muy fo kese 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 kese, du ma la mën a bëgg, ndax damay bëgg toujours li ngay def nga dugal ci loo xamante ne maanaam jàngale la, ndax man jàngale laa xam, ci laa yaru. Loolu tax mënu ma ko bàyyi, bàyyiwu ma ko nag, ndax maa ngi koy dugal ci biir tagg yonent bi. Waaye di la wax it, avant ma ci dugg, toujours ma nettali ko xale yi. Toog naa 4 at yoo xamante ne yor jabar, waaye góor gi di ma nattu rek, di ma nattu rek. At bu jot mu ne ma école bi baax na de, doo dem jëli ko. Ma ne ko man damaa bëgg nga yeewi ma, ñaanal ma tagg yonent bi. At bu jot ba 4 at, 2008, 2009, 2010, 2011, ba 2012 laa njëkk a am premier programme muy Bamba Thialène. Keroog bi ñu demee ñëw, la ma fa amee yëpp dama ko jël fayeeku luyaas. Ibrahima Ndiaye dafa ma doon rey rey yu métti yoo xamante ne ndax boru luyaas yu bari laa yoroon. Wax dëgg Yàlla, toog rek xëyoo gontoo. Waaye ba ma xëccee ne ma kaay fekk ma, su ma julee tisbaar nga fekk ma ci néeg ñu dugg. Góor gi def na ci man, wax naa ko njabootam benn jour, mais leen def na ci man loo xamante ne yéen ñii day du ma tiitaru de seen kanam de, waaye wax dëgg Yàlla, man de assuré naa wax ne def na ci man lu mu deful ci kenn. Waaw, loolu moom ñeme naa ko wax. Sant ko Yàlla bu baax, di ko ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na Yàlla leeral bàmmeelam te yokk koy teraanga ci barke Alxuraan.
Macha Allah, xam nañ ne temps bi bëriwut, waaye suñ dernier laajte mooy lan moo la gën a marqué ci Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, lu la gën a marqué loo xam ne saa yi loo ko fàttalikoo am fu mu la yóbbu fu sore sore sore?
Fii siiratihi wa xayaatihi, li ma ci gën a gën a gën a marqué mooy lii mu def, mu leer ma ne doomam munuñ ko, du doomam, du taalibeem, du sëtam, du xaritam, kenn ku ko mun. Ba muy ñëw ci dëkk bii nii, fekk ni njàngale tumurankee, muy war vélo pédale, vélo mobilette lañ ko doon wax jamono boobu, yàgg na, mobilette L200, voilà. Muy war L200 di dugg àll siin bi ba ay jaxaaw, di fanaan ci àll bi ngir ubbi école arabe. Loolu ban doomam ma ko mun, ban sëtam ma ko mun, ban taalibe ma ko mun? Ñun nga xamante ku jàngale sax ci ñun ñii, ñi ci joxe 10 % bariwul. Ñun ñii rek 10 % laax ñi ko ciy joxe bariwul, wala ñi ko ciy matal bariwul. Moom da doon sacrifier boppam, jox lépp Yàlla. Xoolal fa tey fa àll ndimbare ba toll, àll ndimbare ba na mu soree, nga dugg fa yóbbu fa moto wala nga yéeg saret ngir dem ubbi tànk, ngir dem ubbi école arabe. Kooku tey loolu am na loo xamante njabootam mën nañ ko roy ci moom de, waaye am na loo xam ne mënuñ ko de. Waaw, école yi mu doon ubbi ak ni mu ci doon jihaadee.
Kër Ali Basin netti nañu sax foofu ne ñetti nit ci ron garabu xay. Ñetti nit la fa doon toog di jàngale ci ron garab, moom Cheikh Tidiane Ndao. Kër Ali Basin ci ron garab gi, waxuma la mbaar, waxuma la école bi, ci ron garab gi jihaad boobu def na ko moom Cheikh.
Léegi ñun loolu kan moo ko ci mun ci ñim yor yëpp, ñim jàngal yëpp? Ñetti nit jaral la nga toog ci dëkk di jàngale. Te moom da ko def, xam nga lan la woon? Da ko def comme mag ñi niñ doon def, liggéey ngir seen ginnaaw, liggéey toon ngir boppam. Tey lii la bëggoon, école yaa ngi jolli di neex. Da ngay dem ci oustaz ne ko ñaata élève nga am, mooy la 70 jëm kaw, desalu ma benn fay. Nga dem ci oustaz mooy la maa ngi ci 100, desalu ma benn fay. Nga dem ci kii mu ne maa ngi ci 130, te lii may wax yëpp am na ci école yi, ndax am na tari yu ma dem, maa ngi ci 130, desalu ma benn dërëm. Moom nag muy jàngal ñetti élève ci toog ci ron garab ak dugg ay mobilette ak di dox ak tànk. Loolu moo tax ma ne man action li ma ci gën a gën a gaañ mooy ñu def ba samp école yi daal, man yéem na ma. Wax dëgg Yàlla, loolu moom yéem na ma lool ci mbiram, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñetti élève la doon jàngal bi nga xamee ni si mi ngi nekk kër Ari Basin di toog ci taatu garab ga. Man mi jox na ma école boo xam ne 25 élèves la am, ma ne ko duma dellu déwén.
Te kon ëpp na kooku ay ñett fa nekk moom. Macha Allah, kon loolu moom firnde la bu wér a wér a wér, macha Allah. Kon Cheikh Ibrahim, looy tàggoo?
Man jox na ma benn école dëkk bu ñuy wax zone 4. Zone 4 ma dem, mu ne ma bi may jógee fii, mu ne ma boo demee loo fa fekk toogal. Ci ndigal la, boo ko muñee dootoo at boo xaw ma nu mu ko waxee woon, boo ko muñee loo fa fekk nga jàngale ko. At boo weesu bi nga jubloo koy dàq. Nii la ma ko waxee woon. Ma dem fekk fa 13 élèves. Fédération bi ñu fi jàngale 13 élèves amul. Zone 4 de 13 élèves laa jàngale. Avant ñu naan noor bi am na 3 weer, lekk naa lépp, dama am lépp, coob naa ko. Waaleykum salaam. Coob nan maay def émission sax. Ma ne ko la ma jot a am a kës néew, lekk naa lépp. Ba ma ñibbisee keroog ne ko ah dëgg dëgg bi école bi tëjee daal 6000 laa dese, paas naa 1000 francs yi ñëw, 5000 bii laa dese, ma bëggoon nga téye ko ñaanal ma. Téye ko, téye ko lu yàgg waxul dara, téye ko lu yàgg waxul dara. Mu ne ma insha Allahu taala, comme fa ma la teg nga toog ba heure bii, doo ci réccu dara, sa benn morom doo ko ñee. Wax dëgg Yàlla, te la moo waxoon nag, wax dëgg Yàlla, ah ñeew ma kenn, dëgg dëgg maa ngi sant bu baax di gërëm.
Macha Allah, loolu am na solo. Xam naa dañuy ñëw daal yeewi rek incha Allah, ndax boobu ba tey mbokk yaa ngi jàll, soppe yaa ngi nuyoo te yaa ngi leen di bëgg a tontu. Xam naa fay nuyoo yàqu dara, ndax ci sunna la bokk, macha Allah. Te it laa biir geek yëpp ak bëgg kenn ku nekk nga jox ko wàccuwaayam, loolu rek mën na ko waral. Te ñiy seetaan tamit interview bi danañ xam loolu bu baax a baax a baax. Looy tàggoo mbokk Nourul Huda?
Di la gërëm, di la gërëm yow. Boobu moom yow rek laa koy jox. Di la gërëm bu baax a baax ci yitte ji nga def, ndax maxat bi yàgg na fi, madrasa bi yàgg na fi, waaye siit ñëw ci mu ngi door am première fois. Te bëri nañu fi yor site nag, waaye site ñëw fii ngir doxal liggéey bi, fayuñ la dërëm, jënduñ la connexion. Dëgg-dëgg yow dañ lay gërëm, jazakallah xeyran, Yàlla na Yàlla sàmm la. Turu site bi Yàlla na wuyu boromam. Di gërëm azatis yi, ndax ñoom itam ñi fi ñëw du ñoom rek a fi jàngee. Am na ñoo xam ne ñoo leen mag fuuf, jàngee fi, amee fi lépp, te xalaatuñ dagg 1000 francs paas ñëw ci bés bi. Kon nag ñi ñëw it ñu ngi leen di ñaan Yàlla na Yàlla barkeel leen ba li ñu yëngatu Yàlla na Yàlla def ci barke, barke leen incha Allah. Asalaamaaleykum.
Macha Allah, Cheikh Ibrahim, am nañ mbégte bu baax a baax, kontaan nañ, di ñaan suñu borom dolli tawfeex ak taysiir, waaye fi nga bëgg a yegg suñu borom yeggale la fu ko raw. Di leen wax ne incha Allah ngoon Ibrahima moo al amin dana fi ñëw, te njàng yi waxoon naa leen ko du yomb, kon ñëpp nañ ko bàyyi xel te teel a wàcc, teel a ñëw, rawatina mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel maanaam vidéo yi te di ko seetaan, waaye di ko bàyyi xel tamit ci groupe bi incha Allahu taala. Ñu teel a ñëw gannaaw tàkkusaan rek, gannaaw bu sëñ Moustapha defee conférence bi rek, Oustaz Moustapha Ndiaye, bu soobee Yàlla Ibrahim bàyyi ñu jógoog ni ñu leen ko waxee, danañ leen bëggal ci ay tagg yoo xam ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ak lépp loo xam ne lu jëm ci diine la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.